Moom Sëriñ Saliou, sëñ Basiiru nag, sëñ Moustapha Saliou, ah sëñ Saliou, saxaabaam yooyu. Kon mu mel ne li ma mën a wax ci moom bari na. Waaye nag na xel yi dem ci ne comme malaaka mi ñëwoon na jël ko, du fi bàyyi kenn. Lu waay baax baax da ngay dem. Dee nag nit ñee ko fàttewul. Xam nga sax léeg-léeg ma gis ci site internet yi Maam Mor wax ba pare. Dama koy gis ci yeneen site yi. Dina am ci bii del xool.
Dëgg la.
Benn waay bu tekkiw dara nga xamante ne ragal lay doon. Commentaire wax wax bu ñaaw.
Dëgg la.
Kooku dama koy fan.
Wallaahi.
Xamoo ñooñu laa gën a fan. Parce que amul tax. Man damaa fan tapet.
Fan tapet.
Ndax daf maa jaaxal nan la nit di ragalee.
Ndeysaan.
Xam nga mbir bu la yéemee da nga koy fan.
Ndeysaan.
Parce que yow bu dee ki jàkkaarloog yow ñemee woo wax ak moom. Abdoulahad a wax ci site. Nga daaw ne xaaral ma daal koy tontu wax ko wax bu ñaaw. Ragal nga. Koo xam ni ci biir mbedd mi lay dox man ëpp fañ naa ba naa ko ba awma garde corps, mais nag attention li na ci garde corps yi moo ne ci man rek. Kenn du ma ko.
Dëgg la.
Moom nag ku mu neex nga wax wax bu ñaaw. Waaye daal ku mën a teema màggal instant bi moom taluma tontonte. Taluma wax bu ñaaw. Ndax dañuy màggal.
Dañuy màggal.
Murid yi nañuy fóote màggal gi. Nanu koy fi mu ne màggal gi. Pour ma tëj.
Waa gan gi sëñ Muntaxa am mu war a dikk ngir ñu war a inauguré si hôpital boobu. Te sëñ bi ni bëgguma dara loo xam ni yëngu-yëngu politique la wala luy nuru saboté sama gan gi am na ma ko ñëpp daal ñëpp ànd ak dal mu ñëw sëñ bi recevoir ko. Loolu loo ci bëgg a wax waa àddina?
Waaw, xam nga gan la mais du gan.
Dëgg la.
Président Macky bu waree dem Touba këram la jëm.
Dëgg la.
Man loolu laa jàpp.
Dëgg la.
Da di polémique moo ko jarul.
Dëgg la.
Waxuma la président Macky mais ab juif. Pourquoi ambassadeur France démb ñëw Touba?
Dëgg la.
Ñu bàyyi ko mu toog ak sëñ bi ci sang-froid.
Dëgg la.
Pourtant li ay mbokkam def sëñ Touba, mbokki Macky Sall defuñu ko sëñ Touba.
Loolu dëgg la.
Te ñun bu sëñ bi ne xonq na danoo war ne coy.
Dëgg la.
Bu ne ñuul na ñu ne kukku. Muy dem Touba di inaugurer suñu hôpital. Dégg naa sax ñu naan dañuy yuuxoog dañ koy nangam dañ koy, mais sëriñ bi moo war tax ba pare nit teg ci baat.
Dëgg la.
Baat yi ma ciy teg sax, kàddu yi ma ciy teg sax maa ngi koy rëccu. Man Maam Mor sax dinaa dem, man mosoo maa gis kenn jóg ma teeru ji ko, waaye man sax danaa dem teeru ji ko taxaw ci wetu sëñ Bassirou sëñ Abdou Khadre, ndax président Macky loolu la mérito aussi. Loolu la mérito. Ñun bu ñu amee ab président, parce que président mooy koo xamante ne chef d'état la. War a dem Touba. Senghor pourtant chrétien la woon.
Dëgg la.
Te président Macky Sall jullit la. Mais bu daan ñëw Touba sëñ Fall danaan Léopold a ngi ñëw. Waaye na ma ko ñëpp teeru la waaye. Bi muy tàggoog sëñ Abdou Lahad Senghor. Keroon nag ndeysaan maa ngi koy dégluwaat démb. Sa turandoo.
Ndeysaan.
Dane ko Mbàkke ñëw naa fii tey ci njabootu Cheikh Amadou Bamba. Di la tàggu ci jàmm, bëgg nga ñaanal ma Yàlla.
Ndeysaan.
Depuis bi ma tàmbalee politique ba tey, taamu naa di ñëw ci yéen, di diisoog yéen, di saafoante ak yéen. Lii la ko Senghor wax.
Ndeysaan.
Ba tax na maa ngi lay taggu di la ñaanal, bëgg nga ñaanal ma Yàlla. Ne ko européen ak américain yi dañ ma mës a laaj ne ma lu tax Afrique seenu yokkute di dem kanam. Sama tontu ci loolu dama ne leen sunu Afrique sunu gëm Yàlla moom la ñuy jëkk a jiital.
Ndeysaan.
Ci gëm Yàlla googu nag liggéeyu murit yi mat na cee fonk lool.
Ndeysaan.
Tàggu naa la. Jërëjëf.
Ndeysaan.
Ay déglu la ko sama waaj a wax. Président maa ngi lay nuyu.
Ndeysaan. Cheikh Abdoulaye.
Maa ngi nuyu ñi nga àndal.
Ndeysaan.
Réew mi gërëm nañ la waaye yaa leen war a gën a gërëm.
Cey.
Ndax buñ la falutoon doo fi toog.
Ndeysaan.
Buñ la waroon doo fi toog. Te boo fi toogut sa liggéey du àgg ba ñu war laa gërëm. Kon gërëm buñ la gërëm benn gërëm leen ñett mbaa fukk. Yow it maa ngi lay ñaan nga jëlaat sa ngërëm delloo ko réew mi.
Ndeysaan Cheikh Abdoulaye.
Lii la wax Senghor.
Cey borom personnalité ba.
Waaw.
Ndeysaan.
Yoonu murit mënoo toog sëñ Tuubaa ba noppi di am kenn koy raay.
Déedéet.
Mënta nekk.
Déedéet.
Te Président Macky mi ngi jëm fu mu miin. Mi ngi jëm fu mu miin. Kon nun li ñu war a def mooy sol sunuy bàyyi laat takku. Touba ku fay dugg war nañ laa teeroo sax ak xasida yi sëñ Touba yi.
Ndeysaan.
Wala ne lii mooy sunu hymne national.
Wallaahi ndeysaan.
Parce que président bu doon ñëw fii Sénégal, sa hymne dañ koy dóor. Mais tamit wan la sunu bàkkum réew.
Ndeysaan.
Nun nag sunu bàkk xam nga mooy lan?
Xaside yi.
Nihmari jalo lo ma jalo nelo wa nalo wasalanay.
Cey.
Reda sami.